De passage, xam nga monsieur Silence pilaay dama koo sonaloon ndax man du ma dugg classe. Léegi nag mënu ma woon chaque jour bu ma ñëwee, gars yi rappel ma war a génn wala wuti billet d'entrée, billet retard, day compliqué. Un jour ma tànc benn doomam bu newoon ci jardin bi, doom ji xamal ma ne monsieur Silence naka di diwtiir rek la bëgg ak ndoxu li o. Ma ñëw rek njablu ko ni ko: "Grand, grand, xaw moo ni da nga bëgg diwtiir ak ndoxu limon." Mais bi ma koy wax loolu, mu ngi ñàngal ñàngal boo xam ne bi mu déggee diwtiir ak ndoxu limon, daa bàyyi lépp mu sedd, commencé siiñ. Ma xam ni kii dóor naa ko. Ama yow kan moo la wax man damaa bëgg loolu? Ma ne ko: "Non grand, bul xalaat, dama ko kër seen nii ci school bi, gars yi ne ma ko bëgg diwtiir nga ak ndoxu limon, chaque fajar maa lay indi diwtiir ak ndoxu limon." Noonu laa ko jàppee ak moom. Su ma ñëwee du ma dugg classe, daw jàng, nekk ci affaire yu kenn xamul. Mais daal bu ma dawee jàng, bu may ñëw dem jëndi samay diwtiir, samay ndoxu limon, dajaleel ko fuul, indil ko. Monsieur Silence ree ni ma: "Baax la rek, dugal." Noonu laa ko doon jàppee ak moom. Xam naa ni loolu doon na lu ma marqué, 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 marqué ci sama temps boobu ndax cokkali Ibrahima la. Kontaan naa si yéen de ak ci sëñ Bamba jaayee jëf waay.
Ayca Nesh.
Voilà, Mohamed Nafissatou Dieye.
Kaana du bàyyi.
Kaana du bàyyi, bandi du xees. Voilà, kii mooy Capo du xees.
Non, man bandi laa te dama xees nag.
Non, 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 bandi du xees.
Bandi laa te dama xees.
Bandi du xees te bandi day cokkali brain. Noonu la ko Capo di waxee.
Bandi laa.
Voilà Nafi, mu nekkoon Capo, je pense que ñëpp xam nañ ko, kenn dootu ko présenté ci série boobu di tudd Infidèle. Moom nag mu ñu doon raconter bêtises yu mu doon def école, moom ak profam. Bu ko bëggee corrompre rek, dafa dem seeti doomu profam boobu, laaj ko: "Sa papa lan la gën a bëgg?" Doom ji ne ko: "Sama papa kii la gën a bëgg, ndoxu limon ak diwtiir." Léegi pour bañ a am ay billets d'entrée, su bëggee am ay billets d'entrée rek, foofu lay jaare.